الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Wàll la woon, genn wàll gi jàll na. Ñaareelu wàll gi ci soxna yi lañ ko bëggoon a jëmale. Xam naa dañ koy tënk ci anam gu gàtt rek, 7 minute maximum 8 minute. Dañ leen di fàttali suñ bopp ne góor fu mu mas a sottalee mbir ba tax ñu tuddee ko ne góor gu màgg la, soxna su màgg moo taxaw ci peggam. Tey ki gën a màgg ci jaar-jaaru doomu aadama mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna su màgg moo taxawoon ci peggam. Doon bokk ak moom ay coonoom. Buñ koy yéjji ci biir Màkka, moo ko doon defal. Buñ koy dóori xeer, moo ko doon defal. Bu ñuy jël suuf di sotti ci bopp bi, moo ko doon defal. Bu ñuy demee ba di dóor ay njabootam, moo tax lii ngeen di wax léegi mooy xale bi ñu doon honoré, na fàttaliku bu baax gaa yu màgg yi fi jaaroon liñ daj pour taxawal dëgg. Tabax am réew mosta yomb, sauver aw xeet mosta yomb. Góor ña ko defoon démb amul coono buñ dajut. Fii ci Afrique yéen a ngi fi dégg Nelson Mandela, soxna su baax moo nekkoon ci peggam di ko defal diiru 20 at ci kaso bi, mu toog di ko muñal. Ko defee kon nature defar am réew nii la mos di bindoo, mosta yomb. Yéen soxna yi nag jàngu ay jàngu ngeen ci soxna yoo xam ne ëllëg dañ leen di nettaliwaat ñii ñëw seen gannaaw, comme ni ñuy nettalee soxna Xadija mi nekkoon notable bu mag ci Makka, nekkoon borom alal ju rëy ci Makka. Commerçant ya fa nekkoon ak commerçant ya ci jamono mën nañ wax ne moo ci ëppoon alal, waaye dayoom am amam dundam lépp daf ko sacrifier pour mission bi mu bokkoon ak borom këram am réussite. Moo tax histoire dootu ko fàtte mukk. Yéen ñi it yàggatut insha Allah Yàggatul, ndax ku xool parcours bi ngeen defagum yàggut ci réew mi, waaye nekk na parcours bu set, bu diiñ, parcours boo xam ne ñi am dignité yépp nawee nañ leen ko. Bu ko defee kon na ngeen gën a góorgóorlu, takkaayu ba dëgër. Lu ñu leen mën a xañ ngir seen réew, seen réew ëpp na ko. Afrique laay wax ne sonn na ci mbuumu njaam yi nga xam ne moom lañ leen teg démb ci jamonoy colonialiste yi, ñëwaat tey ci néocolonialisme mu gën a tar. Jéng yi gën a métti mooy jéng xelu doomu aadama. Jéng yi gën a tar mooy jéng yuuru doomu aadama, dox digganteem ak xalaat yu set. Bu bëggee indi xalaat yu set yu sell yuy defar, ñu takkal koy pot. Pot yu ñu leen mën a takkal, takkoo leen. Alayhi salaatu wassalaam, boo xoolee diire bi mu def ci Màkka muy 13 at, amut lu mu dajut, amut lu njabootam dajut. Soxna si njëkk a jël bakkanam ci lislaam, soxna Sumayyatu, nañ jëlee bakkanam kenn mënul leen ko nettali. Moo tax lislaam dañuy wax ne ki njëkk a gëm Yàlla gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam soxna Xadija la. Ki njëkk a joxe bakkan ci diina ji soxna Sumayyatu la. Kon jigéen yàgg naa taxaw ci dimbale aw askanam, ci xeetli aw askanam, ndax yéenay jur, yéen a yar, ba li ngeen yar màgg am àq ci réew mi, seeni àq ñu di leen ko xañ ci façon bii. Kuy takkaayu yéen a leen war a gën a takkaayu yéen soxna yi, kuy góorgóorlu yéen a leen war a gën a góorgóorlu yéen soxna yi. Ñaata ngeen am ci doom yoo xam ne tey ñu ngi des ci biir géej gi? Ñaata doom? Ñaata doom ngeen am tey yoo xam ne tey ñu ngi leen tëj ci biir kaso yi, te dara yóbbeewut leen ko lu dul xañ leen seen àq, néewal leen doole ci seenum réew, gaspiller seeni am-am. Xale yooyu amatuñ luñ def. Kee dem jaayi yàmbaa ñu jàpp tëj, kii sàcc as nganaar ñu jàpp tëj, te ñiy séddoo milliards yi ay 92 milliards ak nangam ak nangam, ñu ngi leen bàyyi ñu ngi circulé. Kon kuy militer pour réew mi soppiku, yéen a ko war a jiite, yéen soxna yi nekk ci kanam, pour xeet li njaboot gi ci coono bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Souffrance bi metti na. Man nag jàpp naa ne as ndiir su gàtt coono bi yëpp dana faxasu incha allah. Kuy tedd ab sénégalais moo la waroon a gën a tedd.
Moo tax ñi xalaat lii muy waa JPS, ñi waral jataay muy waa MOJIP, te seen coordinatrice Adja Yacine Samb di jàmbaar lool lool, jiite lii, di jàmbaar ci diine, di jàmbaar ci parti bi, jiite lu mel nii, loolu fay mënu ko rëy. Ibrahima Diaw mi nag dafa am histoire ci Pastef, moo tax mu bëggoon leen ci waxal tuuti, parce que Yàlla dogal na lii ñu def nii tey ñi ngi ko def jëm ci lislaam, waaye ci weer yu néew dañuy defaat loo xamante ni dañuy am ak collaboration ak église bi, te loolu mooy la conférence philosophique bi ñuy def ak le professeur Songué Diouf.
Boobu c'est en étroite collaboration avec le clergé, avec monseigneur Ernest Sambou bi nekk fii ci Ndar. Pour wax rek kon, pour revenir ci thème bi imam doon développé, que ñun Pastef Saint-Louis ñi ngi incarné lépp li nga xamante ne war na am ci maslaha ci diggante diine yi, maslaha ci diggante dëkkandoo yi. Loolu nag Ibrahima Diaw mi dama si ànd ak moom seede, parce que siiw na ci parti bi, siiw na Sénégal, lu ne daj na ko ci parti bi. Yàlla dogal parti bi moo waral tey fa mu doon liggéeyee ñu jële ko fa, ndax ni ko da ngay def politique, ñu dax ko fa mu doon liggéeyee. Xam nga kon loolu sacrifice suprême mënu ko weesu. Waaye ñuy jël exemple rek si le président Ousmane Sonko bi nga xamante ni kii fi ne tey ñu naan ko Macky Sall, ba mu xëyee suba daax ka yaakaar ni da koy néewal doole, da koy naxasal, sunu borom yëgati na ko ba tey gis na ni fi mu agsi. Di ñaan Yàlla mottali lépp ba fi ñu koy ñaanal mu gën fa àgg, muy le président Ousmane Sonko, Yàlla dénk réew mi ba lépp li ñuy séntu ci moom ci soppite mu mën ko matal incha allah. Ibrahima Diaw, Pastef Saint-Louis amul fayam. Ay jàmbaar yu bari lan fii, mën naa lim Ahmed Diallo, docteur Ahmed Diallo, moom tamit da doon travailler ak benn entreprise internationale. Ñoom aussi pour des raisons politiques dañ ko dàqaat. Loolu yëpp dafa waral ni sacrifice suprême bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy def ci Pastef, muy le don de soi. Ñu mel ni ñi ngi koy def fépp fu Pastef Saint-Louis ak mën doo doon lim kenn ni moom moo ko fa yóbbu, mooy Ibrahima Diaw mi, parce que moom moo géré suñu communication digitale, moom moo gère tout ce qui est archive, moom moo gère tout ce qui est animation au sein du parti. Te loolu ñëpp xam nañ ci Pastef Saint-Louis taxawaay bu rëy la ci moom. Pour bañ a guddal rek, di gërëmaan ñëpp, di santaat ñëpp. JPS kenn amul seen fay, parce que kuy yëkkati alxuraan li nga yëkkati dara gën ko. Ki gën si yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Loolu ngeen wane tey. Imaam nag da nga wax lu am solo, mu résumé souci bi nga xamante ne moom la sëñ Yunus amoon, mooy ñaanal leen rek jaa jooynu doom, jooynu mbootu doom la ñuy jooy. Ñaanal leen président Ousmane Sonko li mu bëgg ci réew mi ñu àgg fa incha allah. Lépp lu war ci lii mel nii ba du ñu ñeewati waa Sénico incha allah. Ñun on prend la promesse ferme ici que li ñu ñaan buñ ko Yàlla defalee, di ngeen koy dégg concours Ndar boo xam ne mooy gën a rëy ci concours national yi lu jëm ci Coran. Kon Ibrahima Diaw, ñu ngi nii di la joxaat kàddu gi, di la joxaat kii bi nga xamante ne reconnaissance rek la, mais ëpp na lool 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 ci lu yéene ci yow lu mel nii. Vraiment di ñaan ñëpp ñu tàccul nu ko, gërëmal nu ko, santal nu ko, di ko ñaanal fa mu jëm gën foofu li mu bàyyi fii, Yàlla joxaat ko lu raw li mu ñàkk, te incha allah gëm na ni day am lu baax, ndax nit ku baax la tey day def lu baax.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله.